Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di rafetlu ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun, di jaajëfal Modou Diouf mi nekk ci xarale gi, di gërëm ñi nga xam ne ñoo amee initiative bi. Ñoo ngi jàkkaarloo Walfadjri, bitigu solution mi ngi fi jëm si wàllum tawat. Képp koo xamante ni amee nga tawat léegi, wootee sunu numéro yi, boo si wootee incha allahu rabbi si kàttanu Yàlla sa tawat boobu it na saafarawu. Di gërëm suñuy techniciens yi tax ngeen man ñoo gis émission seen xalaat nag. Tey ñëwaat na ànd ak Moustapha Diop, fas yéene waxtaan ak moom waxtaan wu yaatoo yaatoo jëm ci actualité bii nga xamante ni xew na, te suñu borom it dimbali ko mu xam ci lu bëree bëree bëri, Sénégalais yu bëri di ko diglu, mu leen di xelal, rawatina di leen wax bokk foofu si Mouhalim. Yaakaar naa ni da ngeen di dégg turam wala bokk da ngeen di gis ay texam yu bëree bëri moom mu koy joxe. Incha allahu rabbi dinañ si waxtaan ak moom bu baax a baax. Serigne Moustapha Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay sëñ Assane, di la nuyu, di fay bu baax, di nuyu waa solution yëpp.
Ana waa Mouhalim?
Ñu nga fa, ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Yow da ngaa féete tribunal wala da ngaa dëkk biir tribunal?
Ah déedéet, dëkkuma tribunal, féetewuma tribunal nag.
Féete woo tribunal, da ngay xëy di fa dem rek.
Ah non, xam nga comme li xew ci réew mi daf maa yitteel. Ma di ko topp, di ko déglu, di ko seetaan, di ci gëstu, di ci waxtaan it. Di waxtaan it ak boroom xam-xam yi nga xam ni xëy na loolu seen mbir la. Loolu xëy na loolu lay doon, waaye du jàggeen damaa dëkk tribunal wala déet, waaye nag lii xew ci réew mi yitteel na ma, rawatina lii xew ci wàllu yoon ak la cay aju.
Mais da ngay yow say waxtaan yi si ëpp da nga naan si xibaar yi ma jot si kanam tuuti dinañ jàpp Ousmane Sonko, wala si xibaar yi ma jot si kanam tuuti dinañ ko defeere, wala si xibaar yi ma jot si kanam tuuti dinañ ko diglu. Maam yow xibaar yi noo ko jote?
Waaw, léegi yow da ngay xool ndax xibaar yi may joxe, Da nga gis ni luy am la wala déet?
Ah. Waaw, luy am la. Léegi kan moo la koy jox?
Ah déet, xam nga xibaar moom kenn du wax ki la koy jox, ndax boobaa boo ko waxee rek bootul kenn du la ko joxati.
Ban siis mooy si sañu yaay si siis yi?
Ah Déet, bàyyi ñooñu moom.
Siis yi
ñooñu ay kilifa lañ, ñooñu ay kilifa lañ, kenn du leen tudd.
Kenn du leen tudd.
Waaw, waaye daal am naa ni mbirum kii moo demee noonu, ndax kon boo nee ci àddina di waxtaan ak nit ñi, di ab ak ay xabe dégg, du ñàkk nga xam ay nit yoo xam ne di nga mën a waxtaan ak ñoom, léeg-léeg ñu wax la loo xam ne lu xew la. Bu fekkee ko mel na yow la, mu wóolu ko ba ma waxee nangam ji dana xew, tama xam ni li luñ mën a wax la, doo jëlgati benn yoon. Dina di loolu noonu lay demee.
Mais am na solo, ponkal yi nga xamante ni ñoo yore xibaar yi, ŋànk ko téye ko. Bu njëkk xibaar yi ponkal yooyu dañ ko daan jox ay Cheikh Yérim Seck, ay Madiambal Diagne, ay El Hadj Assane Gueye, ñoom Babacar Fall, maanaam ñoom Moustapha Diop, ponkal yooyu. Léegi bu ñu demee ba nga xamante ni tey jii da ngay gis benn dongab daara moom la ñuy jox xibaar yi, ba nga xamante ni groupe de presse yi sax léegi si groupe WhatsApp yi la ñuy jëlee information yi. Lu tax loolu?
Waaw, xëy na tamit, xëy na lu ñàkk ba léegi ñu ngi wax ak ñooñu, waaye xam nga àddina.
Na ñun ñoo leen di njëkk a yëg.
Waaw, loolu dëgg, mais àddina léegi dafa ubbeeku, comme li nga wax sax dëgg la, ndax man dinaa gis mu àllim googu nga wax. Dinaa gis ay groupe presse yu mag di fa jëlee ay seen ay image, di fa jël seen ay di ko reprendre. Kon xam-xam moo ubbeeku léegi, maanaam comme àddina léegi benn néeg la. Xam-xam yépp dañoo ubbeeku. Bu xam nga li xew léegi, maanaam lii xew nii nga xam ne dañ naan diw de ci domaine nangam la spécialisé wu. Loolu lu bees la si jamono, mais bu njëkk loolu amul woon. Léegi nag bi nee ba xam-xam yi yaatu, loolu ñëw, ku nekk naan man kat domaine nangam mooy sama domaine. Mais léegi nag àddina bi monde dans un nous sommes dans un monde planétaire, àddina bi yëpp benn la. Léegi nag xam-xam moom leen dong moo koy joxe, mooy yaatal sa gëstu rek. Nangam xam-xam daal boo ne nangam ji xaw ma ko, dafa laa ñorul, yitteelu la. Waaye nit lépp luy yitteem tam jox ko àq ni mu ko war a jox rek, dina ci xam lu mu war a xam. Comme li nga wax ni nag, loolu jamono ji ubbi moo ko indee ko, ndax bu njëkk comme noonu ngay wax ni yenn kee yi xëy na boobu internet amul. Yow bi ngay wax noonu boobu internet amagul nii mu amee, ubbeekoogul, boobu ay rajo fi nekk ak yi télé ki nangam. Privilège boobu ñooñu amoon, léegi xam nga ne amatuñ ko. Ndax bu njëkk monopole bi amoon ci yenn information yi, ay journal ñoo ko doon def wala ay groupe de presse yu ñu xam ñoo amoon monopole bi, xibaar bu am ñoom ñoo koy am. Mais léegi loolu amatul. Internet bi mu amee, jamono ubbeeku, relation yi nit ñi di ko gën a am di waxtaan. Boo lu bare bare dafa soppeeku. Soppeeku.
Waaw, ndax man temps booy wala yàggut sax dara, da nga daan jékki-jékki dégg RFM naan tëgg rek dëgg rek rek dëgg, gars yi ne eh saa yi xibaar am na, ñëpp daw, wala nga dégg Walfadjri ñoom seen sonorique ñu ne eh gars yi xibaar am na, mais léegi déggatoo sax seen sonorique boobu.
Teg Chariot de feu, waaw.
Waaw, bala ngaa dégg seen sonorique xam nga li xew.
Bala ñoo dugal chariot de feu, mu génn ci WhatsApp bi wala ci internet bi.
Waaw.
Loolu moo tax jamono bu njëkk, wala comme jox nga exemple Walfadjri, ñun ñëpp dañ doon rappelé bu ñu doon dégg la chariot de feu rek ñu ne dëkk bi am na lu fi xew.
Waaw, ñu ne am na lu xew.
Nga dégg Yoro Ja mu ñëw ci antenne bi. Wala nga dégg boo daan gis ko ne Alassane Samba Diop mu ñëw ci antenne bi. Nga ni ah xam nga Alassane Samba Diop par exemple ci RFM yàggul, xam nga loolu yàggul 2011 rek.
Scoop boo daan mës a dégg Sénégal, da ngay dégg Alassane Samba Diop mu ñëw.
Waaw.
Nii la nangam xew na, nangam xew na, nangam xew na. Loolu de gisatoo ko. Alassane Samba Diop pourtant mi ngi Sénégal ba léegi. Am na rajo, am na télé, mais léegi loolu amatul parce que li amoon tëju boobu amoon ci jamono ji. Nga xam ni portable WhatsApp ba mu xewee yàggut di. Nga xam ni léegi len day xew, benn nit am ko woo Alassane Samba Diop wax ko. Mu am temps wu taxaw def nangam ak na ba mu war a jekk, defar ko ba mu jekk. Ñëw ubbi rajo am daal ni exclusivité joxe ko. Léegi loolu amatul. Léegi yow da ngay jot information lu yàgg yow mii.
Waaw waaw.
Ba xam ni wér na ba certifié ko. Bañ jàllale ko. Nga doog ko, nga toog lu yàgg doog koo dégg Walfadjri, nga dégg ko RFM.
Waaw.
Xam nga loolu bari na loo koy dégg.
Bari na.
Bari na information yu wér yoo xam ne lay wóor ni wér na. Léegi-léeg man ma wax ak nit, bu ma waxee information, ma waxtaan ci kenn, dana ma ah lii mbaa wóor naa génne.
Waaw.
Lii wérul de ma est-ce que duñ ko nangam ak nangam. Waaye da ngay gis ni bu toogee sàggane ko, bu toogee tuuti rek gis ñu wax ko.
Waaw.
Kon jamono moo changé.
Jamono moo
Changement boobu nag moom moo waral. Comme noonu ngay wax. Scoop yi daan am ci rajo yeeg télé yeeg journaux yi. Bu njëkk nit da daan am benn information sax, ab journal. Denc ko ba suba. Mu publier ko. Léegi loolu mënatu la ni.
Léegi mënatu la nekk.
Presse écrite bi léegi dañuy wax, dañuy répéter rek.
Waaw.
Mais li ñuy wax lépp nit ñi dañ koy wax ci journée bi.
Waaw, ndax dara mën naa xew heure yi sax fekk sa journal jàll, da ngay bàyyi ba suba nga génne ko 8 heures nga def ko journal.
génne ko Fekk xëy na traitement bi wuute rek mooy bu dee xëy na presse écrite la, da nga ci mën a yaatal, mën cee bind, mën cee def yenn yi. Loolu mooy wuute, xëy na mën cee def yenn détails yi. Mais bu dee scoop moom, nga xam ne ah nangam xew na léegi, ñu ñëw joxe ko léegi ci changé moom, wax dëgg Yàlla ni mu doon amee moom ameetul bu njëkk. Xëy na fi ñuy gën a kii mooy vérification bi, xëy na loolu ñu koy def ci internet war nañ cee mën a gën a góorgóorlu. Boo ndax jamono dafa toll foo xam ni boo joxe xibaar boo xam ne day kii, nga góorgóorlu ba mu doon loo ñu vérifier. Doon loo xam ne boo ko joxee du am benn yàq-yàq ci dëkk bi. Loolu kii ñi ne ci kii bi dañu ko liggéey war nañ ko bàyyi xel. Loolu bu ñu ko bàyyee xel rek, li ci des amul problème.
Amul problème. Am na solo, mi ngi noonu. Loolu dafa bokkoon ci nuyoo bi rek mën naa ni, waaye dañuy dugg si li nga xamante ni rek mooy xew-xew bi. Ku demee ne Ousmane Sonko, ñu ni barakaat nañ ko, ñu jekki-jekki ñu dindi nañ barakaat bi, àjjuma jot ñu daal di koy jàpp yóbbu. Fi mu nekk nii daal diggante bu gàtt ñu defeere ko. Noo gisee loolu yi?
Waaw, mbir moom mbir moo xam ne nag xëy na bett na ñenn ñu bari, bett na leen, mais am na ñu bettul aussi. Parce que barricade bi ñu ko dindee rek, am na ñoo xam ne seen attiré nañ seen attention la ni ah boo moytuwul dana am lu xew. Parce que barricade boobu xëy na peut-être li tax ñu bari jàpp ne mënul woon continuer, dañuy wax ni amul base légale. Maanaam bu ñuy wax base légale nag mooy xam nga nit booy tëj këram ni ko doo génn, dafa war a maanaam yow mënoo tëb, bu doon mënoo tëb rek tëj sama kër, police mënoo ñëw tëj sama kër, waaye dafa war a am base légale, moo xam décision administrative la wala décision boo xam ci juge la jógee, yoon moo ko jël daan ni diw mi, juge moo ko jël ni diw mi nañ ko assigné à résidence surveillée bu mu génn, wala préfet ci boppam jël une décision administrative buy wane ni nangam bii moo tax, waaye da koy bind notifié la ko, da koy bind. Bu ko bindee notifié la ko, bu ko defee yow boo ci d'accordul nga mën ko attaqué, ndax une décision la boo xam dafa, bu fekkee préfet ko bind da ngay dem nga dem cour suprême attaqué ko ni lii d'accord mu ci. Mais fekkee dañ ko def noonu barricade këram, kenn waxul li tax. Ñu ministre bi li ñu joxe explication rek mooy pour maintenir l'ordre quoi, pour bañ désordre am moo tax mu def ko. Mais amul woon benn këyit bu signifié bu mën a jox sax Ousmane Sonko ak ay avocat ñu dem contesté ko. Xam nga même loolu, même état bi ko def sax, man jàpp naa ne xaw na ko gêné, moo tax loolu mënul continuer. Mu ko defee lu ma 55 jours amul réaction de la part de Ousmane Sonko, xëy na ñoom ñu gis ni war nañ koo dindi. D'ailleurs ministre bi dafa wax ni moom li tax ñu dindi ko mooy amatul appel yi Ousmane Sonko daan def, appel à l'insurrection yi mu doon nee na defatu ko, moo tax ñu dindi ko. Loolu leen lu ñu wax la, waaye peut-être am na lu ñu waxul. Mais bi ñu ko dindoo nag am na ñu bari ñoo xam ne nag nee nañ ah am na loo xam ne boo tuul buñ bàyyiwul xel dina xew. La preuve, première sortie bi Ousmane Sonko njëkk def rek muy génn dem julli ji, ci li xew ci la xew. Li xew ci la xew. Selon ni mu ko waxee moom ak information yi xam procureur joxe na ko, mooy nee na moom dafa am koo xam da ko doon filmer, moom agent de renseignement la ko tudde, da ko doon filmer, mu ni ko bu ma filmer, mu bañ, mu jël portable mu ni ko supprimer, ubbil téléphone bi ñu supprimer lu ci nekk, mu confisquer téléphone am. Foofu la mbir mi déparé. Procureur génn wax ni kooku ci police la bokk, comme ni nga ko waxee. Ak procureur sax dafa njëkk a wax ni policier la, mais oto moo paanoon buntu ko Ousmane Sonko. Mais après déggaat nañ ci média bi fu mel ne RFM am na ko fa intervenir, en tout cas mel ne ci police la bokk, wax ni seen agent la, ci agent renseignement police la bokk, xëy na fa la nekkoon pour def liggéeyam, ndax Comme ni nga ko xamee, renseignement moom nguur da koo am di ko doxal fépp nag aussi tamit, loo xam ne lu jaadu la. Xëy na kay bu ñu waxee agent de renseignement day doon koo xam ne duñ bëgg mu fës, mais moom dëkk ku ko yor aussi renseignement moo ko yor. Loolu moo indi problème bi. Bi problème bi amee nag, gis nga ko ci la procureur ci la jóg yebal police wala gendarmerie ñu dem jëli ko. Boo gisee communiqué procureur njëkk a génne, dafa wax ni dafa sàcc portable jàmbur. Ci la koy topp ak appel à l'insurrection, maanaam woote ak jéngu wala fippo lañ ko mën a tuddee. Mais nag loolu procureur wax ci communiqué bi, xam nga, mais dafa mel ne bi ñu xëyee nag mbir mi changé na, ndax communiqué bi ñaar yooyu moo ci nekkoon. Mais bi ñu xëyee gis nga ni procureur ba mu defee conférence de presse dafa wax yeneen charge yu gën a bare bare bare, yaatal yaatal mbir mi nag. Ndax lu mat huit chefs d'inculpation ndax mat na ko wax ni lexe depuis 2021 la xewoon lépp ba léegi. Appel yam nee na ay appel yu Ousmane Sonko def, am na vidéo yu mu divisé, yooyu yëpp ci la bokk, ci nga xam ne ci la koy toppee. Ay appel yoo xam ne nee na defoon na ko, meeting bi amoon Kër Massar, li amoon discours bi mu njëkk a def sax, gis naa mu teg ko bi ñu ko convoqué et tout. Nee na loolu yëpp ak xam nga lim ne dossier wu commando yeeg dossier wu force spéciale yi, nee na ñun ñëpp li ko waral mooy appel Ousmane Sonko yi. Kon gis nga ni boo seetloo li muy nuru mooy dafa mel ne xëy na dossier bu pare woon la ba noppi, boo xam ne xëy na occasion la moo doon xam moo doon xaar. Comme ni ko procureur waxee, nee na arrestation Ousmane Sonko était imminente. Xëy na nee na élément déclencheur bi rek moom mooy li xew keroog. Maanaam li ko gaawal mooy li xew keroog, mais nee na tôt ou tard dañ ko doon arrêté ci lu mel nii, parce que li ko gaawal mooy la xew keroog. Kon gis nga ni kon du ma wax dañ ko tendre piège, mais nuru na ni daal élément bi xew moom, jël gi mu jël portable kii boobu moo déclenché poursuite ñu gaawal ko nag. Loolu moo ci am, mais xëy na bu fekkoon loolu amul, xëy na arrestation mën naa am dina am, mais du xëy na du doon léegi. Ndax état day xool aussi, parce que boo seetloo ministre de la justice wax na ko mu demee RTS ci semaine bële bi ko Omar ñu ngi invité, bi mu ko laajee lan moo tax Ousmane Sonko condamné nañ ko, mais lu tax kenn arrêté wu ko ba léegi? Mu ni ko du kuñ condamné rek arrêté la, parce que am na ñu condamné condamnation ferme ba mu jeex, mais kenn arrêté wu leen, parce que parquet bi mooy évaluer, mooy xool, dana évaluer les risques, bu ko defee li ko ci mën a fekk et tout. Bu paree nag ba gis ni war naa amal arrestation, mu amal ko. Loolu ministre bi wax. Mais boo gisee procureur ni mu waxee, dafa jàpp ni moom xëy na ñoom seen mbir du woon arrêté ko ci dossier boobu, mooy dossier bi ko booleeg Adji Sarr, ndax buñ ko arrêté rek, contumace bi day daanu. Day anéantir, maanaam l'arrêt de condamnation bi ñu ko arrêté day daanu. Te dañuy obligé programme waat beneen jugement ngir attewaat ko. Xam nga loolu kon est-ce que
Mais contumace bi, siis bi nee na ba léegi nit ñaa ngi wax, waa ñuy wax xamuñu ci dara, contumace ba léegi mi ngi continuer.
Waaw, loolu la procureur wax. Kooku procureur la, mais xam nga procureur il est parti au
Léegi moom booba daanu na wala daanuwul?
Man damaa jàpp ni daanu na, su ma sukkandikoo ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoom laa dégg ñuy wax, parce que bu fekkee dañ
Mais siis bi moom yaakaar naa ne ba mu xam-xam.
Waaw, mais xam nga, waaw, dëgg la, dëgg la, borom xam la, c'est un procureur.
nga
Mais il est parti au procès, maanaam moom dafa am fu mu féete. Moo tax ministère public lañ koy wax. Moom ci parquet bi la bokk, moom mooy toppaate. Xam nga li ma wax, moom moo lay topp, moo topp Ousmane Sonko ba agsi fii. Kon moom il est parti au procès. Léegi kon duñ déglu avocat Ousmane Sonko, duñ ko déglu moom. Dañuy déglu juriste yi nga xam ni c'est des ñoom bokkuñu ci fenn ci ñaari côté yooyu ba noppi di interpréter li code procédure pénale wax. Ñoom li ñu wax leer na, dañ ni kon suñu code procédure pénale dafa wax ni un contumax buñ ko arrêté mbaa mu jébbale boppam, buñ ko arrêté rek la ñu wax. Buñ ko arrêté.
Buñ ko arrêté si leneen nag?
Buñ ko arrêté rek.
Ah, waxuñu si leneen ci lii.
Xam nga comme droit pénal bu ñuy interprété dañuy liñ bind rek la ñuy wax.
Waaw, arrêté.
Buñ ko arrêté rek. Ak luñ ko mën a arrêté, buñ ko fekkoon muy mbëkkante kenn ñu arrêté ko, arrêté la. Parce que un contumax mooy koo xam ne gisuñu ko, xamuñu fu mu nekk. Da nga koy seet ku disparaître. Comme que waa ji da nga koo doon seet ba far gis ko feneen. Amul yow, amul dama la doon seet waaye ci leneen laa la gis, gis naa la rek.
Ah, wax nga dëgg.
Parce que liñ ko doon doyee mooy dañ ko waroon seet ba far ko gis. Ak nuñ ko mën a gisee rek gis nañ ko.
Ñu ko mën a gisee gis nañ ko.
Waaw, ci loolu laa
Mais lan moo tax bu ñu ko arrêté ñu def ko directement tribunal, yóbbu ko foofu? Foofu daa nu mu demee noonu?
Waaw, parce que xam nga arrestation d'habitude dañ la doon yóbbu commissariat wala police.
Waaw.
Mais bul fàtte ni dañ ko yóbbu biir tribunal lañ ko yóbbu, mais bul fàtte ni am na benn genre brigade boo xam ni mi ngi dépendre xëy na ci police la bokk. Mi ngi biir tribunal.
Biir tribunal.
Ci biir tribunal la nekk. Comme ba léegi rek wàcc ñu woon fi ñu ko yóbbu, dañ ko yóbbu parce que xëy na pour des mesures de sécurité.
Parce que mënoo jël Ousmane Sonko xëy na ko yóbbu ci ay commissariat yi wala yooyu. Xam nga tribunal moo ëpp sécurité.
Nu mu ëppee sécurité?
Mais bien sûr, gis nga tribunal ni mel, c'est électrique, gis nga courant bi ak fii gis nga ni mel.
Kon kay courant bi loola taxoon ñu def ko fii.
Ah, xaw ma lu tax ñu def, en tout cas tribunal moo ëpp sécurité moom. Gis nga tribunal ni mu bindoo. Te comme am na benn direction bu fa nekk boo xam mi ngi bokk ci police wala bokk ci police laa jàpp ci la bokk. Man ñu andi ko foofu, moo ëpp sécurité ci moom, moo ëpp sécurité ci nit ñi, ndax bu ñu ko yóbboo ci benn tribunal ci police yi, gis nga suñu police yi mel.
Ay central ak affaire yooyu.
Amul, waaw. Moo tax gis nga ñu doon def enquête bi, dañoo ñëw foofu lañ ñëw fekk ko ci biir seen biir kii boobu def enquête ba.
Ah, foofu lañ ko defee.
Ñoom Bara Sankaré foofu lañ ñëw auditionné ko fa. Comprendre nga? Kon foofu lañ ko yóbbu ndax pour mesure de sécurité laa jàpp ne loolu tax ñu yóbbu ko fa. Ndax aussi dañuy évaluer, ñoom tam dañuy xam ne ñuy def, c'est des professionnels.
Ay professionnel, mais am na solo. Mais affaire yi ni ñu gaawee gaaw ni defee rek waaye ko yóbbu si bi xutaan ak yooyu, est-ce que kii ak bis bi ñu ko jàpp àjjuma, samedi, dimanche ak yooyu, wala loolu du si dara?
Waaw, gaaw na moom. Jaaxal na ñëpp aussi parce que ci weekend bi lañ def lépp, parce que ñu bare ba dañuy wax ni parquet d'habitude daawul liggéey weekend bi. Loolu la ñuy wax, parce que moo tax d'habitude ku ñu daan jàpp sax dañ lay yóbbu police téye la fa. Ba moo dañ politique dañu daan wax politicien bu ñu la convoqué, def naa Idriss Seck moo xam Abdoulaye Wade, bu ñu la convoqué weekend bul dem. Ndax boo tul fa ngay duñ la dañ la fay teg rek.
Lundi.
Mais duñ liggéey, comme duñ liggéey duñ la mën a yóbbul parquet, fa lañ lay teg ba lundi ñu jël yóbbul parquet moom. Mais bu gisee cas Ousmane Sonko bi, biñ ko yóbboo àjjuma gi ci sensé dañu gis da nga gis enquêteurs yi ñëw, xëy na dañ leen réquisitionné aussi, parce que loolu yoon may na ko procureur.
Waaw, loolu mën naa nekk.
Mais bien sûr, man nañ leen réquisitionné ñu ñëw, même bu dee weekend la. Parce que juge bi ñëwoon na, boo fàttali ko, xam nga Maître Khoureychi Ba nee na juge bi ñëwoon na war koo entendre samedi ci ngoon. Parce que moom nee dañ ko réquisitionné, parce que procureur mën na ko réquisitionné pour mu ñëw. Même bu dee ci weekend la nekk, parce que loolu ci administration fépp la. Maanaam bu fekkee ne administration dafa am soxla bu daar daar, même bu fekkee yow ci noppalu nga nekk, même bu dee ci congé nga nekk, mën nañ la réquisitionné pour nga ñëw. Loolu waaw, mën na, waaw, jàngalekat sax mën na nekk ci congé, ñu soxla ko réquisitionné ko.
Boo noppee dellu.
Fonctionnaire yëpp mën nañ leen def noonu.
Am na solo.
Kon wàcce ñu yoon. Moo tax xëy na gaawal gi moom mën nañ ko wax, waaye no xëy na, mais tamit parquet tamit moom mooy teg stratégie boo xam ne xëy na dina mën a def li mu bëgg a def tey du am ay trouble ak yooyu.
Danañ gaawal gi.
Mais gaaw na moom, parce que samedi sax lañ ko waroon a entendre, mais boo gisee parce que parquet préparé na yëpp li mu war a def yëpp defoon na ko ba boo gisee procureur bi muy defee conférence de presse nee na dinañ ko defeere ci kanam, xam nga loolu la wax.
Waaw.
Ça veut dire que kon mbir mi par dossier pare woon na ba noppi. Biñ ko waree defee gis na ni temps bi xat na, moo tax avocat bi nee na biñ toogee juge bi nee na leen man dañ maa réquisitionné ma ñëw. Léegi yéen demandé leen, nee na pour Maître Khoureychi boobu moo ko wax, bu fekkee dafa xat demandé leen renvoi. Ñun ko noonu ñun duñ demandé renvoi, comme yow yaa ñëw yaay xool rek. Juge bi renvoyé effectivement.
Mais affaire yi yoon it ba léegi dafa xaw a xat, ndax ku si demee ne sunu sëriñ Cheikh Bara Ndiaye doon koo xamante ni yaakaar naa ni Sénégal gépp d'accord nañ ci liggéey réew mi rek moo ko tax a jóg.
Tout à fait.
Biñ ko téyee, biñ ko bàyyee, ñëpp di jubilé kontaan lool. Ñuy daal am na koo xamante ni nee na bàyyiwu ko, loolu nu mën a nekkee?
Xam nga loolu yow defe naa wax nañ ci. Xam nga loolu wax nañ ci maa ngi yow bi ñu ko bàyyee wax naa la ko, yaakaar naa wax naa la ko.
Waaw.
Maanaam xam nga ci suñu wàllu yoon ñun ñi mu tëddee, li ñuy wax parquet muy procureur ak ñi mu àndal dañu am doole ci suñu justice niñ tëddee. Loolu nag suñuy texte moom moo ko def. Texte yoon moo ko may, parce que ñun suñuy texte noonu lañ ko bindee, maanaam dañu jox parquet doole ju mat, te parquet nag dafa am ay kilifa. Parquet moom dañ ko yilif.
Ko yër président.
De ministre de la justice moo ko yilif.
Ah.
Loolu moo nekk ci code procédure pénale. Am code procédure pénale kenn waxul président, kenn tudd fa président, ministre de la justice rek lañ fa tudd.
Ministre de la justice.
Waaye ñun ñëpp xam nañ ni ministre de la justice président ko yilif.
Président ko yilif, ah.
Loolu leer na, mais parquet moom dañoo wax ni dafa am lien. Bu dee parquet bii, parquet de Dakar, parquet général moo ko yilif. Parquet général ku ko yilif, ministère de la justice. Moom moo ko wax kay, maa ko président moo ko yilif.
Ministre de la justice président.
Kon ñoom ñooy doxal politique bu politique juridique bu président de la république. Kon parquet dafa am kilifa moom. Dañ naan ko defal nii, defal nii, defal nii, dañ koy bind ni ko defal nii, defal nii, defal nii.
Mais ki ko bàyyi am na kilifa moom.
Kan ji?
Ki bàyyi Cheikh Bara.
Juge bi? Non, juge moom du amul kilifa. Juge du ma wax amul kilifa, maanaam yoon da koo tinki.
Am njàngam lay utiliser moom.
Yoon maanaam texte yi dafa wax ni juge dara loi bi dong moo ko tënk, dara tënk ko. Maanaam juge bi nga xam ne moo ko bàyyi, defe naa deuxième cabinet la nekk. Moom bi mu commencé dafa commencé enquête yi. Gis nga ni ay portable Cheikh Bara dañ ko confisqué woon. Xëy na dañ ko exploité, mu gis ne xëy na gisatu ci lu jar téye, mu jël dogal nañ ko delloo ay portable.
Waaw.
Xam nga juge bi def na loolu. Ginnaaw bi bu ñu ko dégloo ba noppi mu gis ni Mu gis ni moom ci enquête am bàyyi Cheikh Bara Ndiaye mu toog këram du ko yàqal dara. Xam nga justice téye fi nit, téye ci nit kaso exception la. La war a doon. Bàyyi nit mu nekk en liberté moom moo war a doon règle bi, parce que téye nit, justice buñ sañoon képp ku ñuy téye rek dañuy dem ba mënuñu laa ñàkk a téye. Parce que ku ñu àtteegul li ñu wax mooy defagoo dara. Kon xam nga buñ la téewee rek ça veut dire que.
Kon Cheikh Bara defagul dara.
Defagul dara. Fii ak yoon attewu ko ba condamné ko ba condamnation bi définitif. Présomption d'innocence ngay am, mooy yow defoo dara. Dañuy jàpp yow defoo dara, dañ laa jiiñ rek. Ndax procureur moo la jàpp, moo la jiiñ. Da laa jiiñ, mais li mu lay jiiñ juge moo koy dëggal waaye du moom. Juge bee di enquête mooy juge bi deuxième cabinet la ki bàyyi Cheikh Bara Ndiaye dafa jàpp ni moom bàyyi Cheikh Bara Ndiaye yàqul dara ci enquête bi. Mun ko demal toog sa kër. Sous contrôle judiciaire mooy da ngay ñëw chaque, bu ko neexee mun ko chaque mois àjjuma bu njëkk ci weer bi da ngay ñëw ma gis la. Nga signé te bul wax ci dossier bi, bul tukki te yëg te tàgguwoo ma. Xam nga ko kon mi ngi lay teg gët. Bis bu demee ba enquête bi jeex, soit mu renvoyé au jugement mun la dañ lay àtte, gis naa ne yow mii liñ lay jiiñ am na luñ ci war a yóbbu tribunal. Wala boog mu defal la noolee ne la yow defoo dara. Loolu la war a demee. Léegi nag bi nga xam ne moom nee na Cheikh Bara Ndiaye am nga liberté provisoire, waaye nag yoon sunu yoonu réew dafa wax ni procureur mi lay topp moom buñ la mayee liberté provisoire bu ci d'accordul sañ naa def appel ci 5 fan yi. Moo tax bi ñu mayee Cheikh Bara Ndiaye liberté provisoire dañu ko doo génn kaso, ndax procureur mi la doon topp kat am na 5 fan wax ni moom d'accord na ci wala d'accord ci. Procureur bu mu toogee 2 fan mu ne man d'accord ma ci kii ngeen bàyyi, damay def appel. Bu mu dugalee appel nag, appel boobu nag moo téye Cheikh Bara Ndiaye ci kaso bi.
Appel baa ko téye. Kon daal fi nii ku doon waxit man procureur nga mën a waxal pour mu bàyyi ko.
Moo ko téye. Am waaw, procureur.
Procureur tey bu ko neexoon bàyyi ko te du ko jaaralewaat fee.
Waaw, bu génnoon ci appel, bu renoncé woo ci appel am kay mu génn.
Ah, bu rocc waatee appel bi.
Mais bien sûr, waaw.
Ñu bàyyi Cheikh Bara mu del si.
Waaw, bu renoncé ci appel mu génn, bu ci renoncé wul nag dañuy dem chambre d'accusation ñu àtte leen.
Am na solo. Ousmane Sonko li ñu ko téyee mooy ba defeere ko fi mu ne nii maam jiiñ la wala lu mu def la si
Jiiñ la te du deful. Man jamono ji dañ naan deful dara.
Ah, deful dara.
Deful dara nga mën a wax parce que lu ñu ko jiiñ la. Procureur da lay topp dani man yow de jàpp naa ne nangam ak nangam ak nangam ak nangam yëpp jàpp naa ne yaa ko def. Mais moom daa am moom dafa laa jiiñ rek. Waaye moom du moom mooy wax yaa def ak defoo. Kii àtte, le magistrat du siège, kii toog tribunal ngay ki nga gis noonu toog ci digg bi. Kooku ak ñi mu àndal ñoo mën a wax ni diw yow def nga wala defoo. Même kii enquête day, même juge bi enquête, le juge d'instruction moom bu paree day yóbbu ci kooku ni ko àtteel. Kii àtte, ki toog noonu di àtte rek.
Kii toog di àtte.
Moo mën a wax def na te kooku bu nee def nga sax ba léegi defagoo. Bu la condamné, boo defee appel dañ naan ba léegi defagoo, day mel ne yow.
Ah, bu appel bi duggaatee rek. day dañaat.
Boo duggee appel rek dañ naan la defagoo. Moo tax ñun la bu ñu la condamné woon 10 ans nga def appel, élection di ñëw mën ngaa bokk élection.
Ah, si biir appel bi nga def.
Waaw, parce que appel bi c'est suspensif. Appel bi day teggi lañ la tegoon, day mel ne yow defagoo dara.
Defu ko
Parce que nee nga liñ ma àtte d'accord ma ci, ñun la waaw comme d'accord ci yoon may na la ko, nañ dem ci këru àttekaay bu gën a kawe, muy cour d'appel.
Cour d'appel. Est-ce que du loolu la gouvernement bi xam ba tax ñu récépissé bu Pastef ñu xotti ko, maanaam ñu dindi ko, amatuñu Pastef amatul?
Waaw, xëy na loolu amul lien parce que même bu Pastef amatul, duñ ko dissoudre si loolu jotewul ak dara ab candidature.
Sonko mën naa doon candidat.
Waaw, jotewuñ dara.
Ah, Pastef du am te teewul mu doon candidat.
Jotewuñ dara parce que fii Sénégal daa am lu ñuy wax candidat indépendant. Mën na fi am. Yow Sëñ Assane Mesere, bu la neexee nga dem nekk candidat indépendant sans bokk ci benn parti. Professeur Daouda Ndiaye candidat la, amul parti de. Professeur Daouda Ndiaye candidat, dama jox exemple, des na ñeneen ñu bari.
Kon kay yaakaar mën naa am si Sonko.
Kon
ndax li nga wax nii bu defee appel mën naa bokk si élection yi.
Bu Sonko tollugul sax ci appel, kenn atteegu ko sax. Atteeguñ ko sax.
Mais ñàkk gee atte est-ce que du ko yàqal?
Déedéet.
Tey ji non, exemple tey buñ ko attewut fii ak élection yi maar day taali.
Buñ ko attewul fii ba déwén jotuwu ci dara.
Te ko tee mën naa bokk.
Day gën a neex ci moom daanaka sax. Jotewul dara ci élection, ci loolu ci élection parce que bu fekkee ni yeneen dossiers yi amul évolution. Par exemple dossier wu Mame Mbaye Ndiaye. Boobu mi ngi cassation. Boobu moom bu ñu ko vidé rek dootul mën a bokk.
Boobu
Bu fekkee dañ ko vidé, wax nañ ni ko confirmer li cour d'appel waxoon, dootul mën a bokk bien sûr. Mais boobu xëy na am na mille chance duñ ci wax, xëy na fekk élection yi jàpp nañ. Xëy na duñ ci wax ndax d'habitude cassation mbir daana fa am un an, 2 ans, 3 ans sax duñ ci wax.
Duñ ci wax.
Yàllaa xam.
Mais récépissé bi noo ko gisee biñ nangu si Pastef?
Waaw, bu fekkee ndax da ngaa bëgg a laaj ndax dina am ay conséquences.
Waaw.
Bien sûr dina am ay conséquences ndax parti politique ak association la. Dafa am statut bu mu lay jox, am lu mu lay permettre nga mën ko def. Boo ci nekkatul nag Day am lu mu lay xañ, parce que bu fekkee tas nañ ko sur le plan ci yoon. Par exemple yow sañatoo taxaw naan Pastef nga bokk, ndax parti bi amatul.
Sañatoo meeting.
Déedéet, ci turu Pastef. Déedéet, mënatoo déposer ci turu Pastef naan damay demander meeting wala damay demander congrès wala damay def dara. Benn manifestation mënatoo ko def ci turu parti boobu, mënatu la nekk. Mënatoo def benn siège naan siège du Pastef la di fa def say affiche. Dañ koy dindi.
Mënatoo sol t-shirt yeeg takk brassard.
Ah, xëy nag mën koo def ci mbedd, waaye en tout cas man bu fekkee da nga koy def ni di wuyoo turu Pastef boobu, yoon bul xam yoon mën na la cee topp. Parce que loolu parti bi yoon moyetu ko mu wéel. Waaye nag ñoom bul fàtte am nañ droit contester décret bi président jël.
Ah, lii nii mën nañu dugal recours à exemple.
Mais Buñ leen, waaw, buñ leen notifié décret bi, parce que notifié guñu leen ko ci li ma dégg.
Buñ leen ko joxee.
Waaw, yoon dafa buñ leen bu fekkee dañoo tas parti bi, dañ leen ko war a notifié. Ah, ñoom mën nañoo dem Cour suprême attaquer décret bi.
Daan ne xool sa seen récépissé dañ ko jotaat.
D'accord ci Waaw, ba daan d'accord de wa wane seen ay avocat dinañ bind wax li tax ni décret bi d'accorduñ ci, warta am. Léegi nag Cour suprême mooy xool.
Am na solo. Waaw, kon daal mbokk yi, mi ngi noonu, Moustapha Diop la ñu àndal. Moustapha Diop du dongab daara nga?
Waaw, bu mag bu mag sax.
Da nga jàng français?
Ah, école ba de mosuma caa dugg xanaa.
De yow kon maam yow texte yi nga xam ne ministre de l'intérieur rek nangam nangam, texte yooyu noo ko mën a jàngatee ba ko jox askan wi ñu koy dégg si ni mu amee yooyu?
Waaw, xam nga dugguma ci école ba tekkiwul ni jànguma. Dugguma ci école français tekkiwul ni jànguma ko.
Mais boo dugg si école français mënoo xam galgal yi nekk si texte yeeg yooyu yëpp.
Ah déet, jotewuñ dara.
Ah.
Dugg ci école ba ak jàng, xam nga bu dee français ab làkk la rek, dañ koy jàng. Xam-xam ba moo ci am njariñ. Boo jàngee làkk yi mën nga ko, mën naa koo jàng naa ko feneen, mën nga ko jàng feneen ba xam ko. Léegi nag li ma la waxoon léegi, xam-xam moom lim bañ lim nanguwul mooy tëju. Loo ci bëgg a xam da nga koy gëstu, te boo gëstoo ba noppi nga dellu ca ña nga xam ne nag seen mbir la, seen domaine la ñoom. Seen domaine la ñoom, loo ci xamul nga laaj leen ko.
Waaye yow si wàllum yoon nga ëpp looy gëstu.
Dinaa xam nga man comme ni nga ko waxee, lu ma ci lu mu mën a doon, bu dee ci domaine boobu lu ma ci xamul, damay dellu ci ñi nga xam ne seen yoon la, moo xam ay avocat lañ, moo xam ay yeneen lañ. Ñooñ laa sañ a tudd. Ñoo xam yeneen ci yeneen lañ nekk, moo xam ay police, moo xam ci lu mu mën a doon. Li ma xamul ci wàllu googu ma laaj leen ko.
Nga laaj leen ko. Am na solo bu baax a baax. Yaa ngi Solution TV, ñu am mbégte, contentement bu baax a baax si yow. Loo ciy dolli bu ko defee suñu waxtu jot na.
Kon émission bi daa neex moo tax waxtu bi gàtt.
Waaw, daa neex léegi.
Ñu Ngi sant, ñu ngi leen sant bu baax a baax.
Neex na lool.
Xam naa fi ñuy tëjee rek di lancer appel président de la république ak gouvernement bi ak njabootu Sénégal yépp. Dëkk bi fi ñu toll nii, ku ne gis na ni mu mel, xaw naa doy waar lool, waaye weesoogul, maanaam il n'est jamais trop tard de bien faire. Weesoogul daal ñu dellu ginnaaw, parce que tamit bu ñu waxantee dëgg, gis nga lii xew nii ci tëju Ousmane Sonko ak tas parti bi, dana am ci sama gis-gis man dana am division bu metti bu mu indi ci askan wi, maanaam ak xàjjalikoo. Xam nga loolu yaa amoon na fi, xàjjalikoo gi am na déjà, ñu ngi koy gis. Waaye nag damay ragal mu gën a xóot. Xam nga yow bu baax yaa ngi ci, yaa ngi dox, yaa ngi gis nit ñi, ki farfale ak ki farfale, gis nga ni ñuy xoolantee.
Waaw.
Ki féete ak gouvernement ak ki féete ak Ousmane Sonko, gis nga ni ñuy xoolantee.
Waaw.
Gis nga ni ñuy bañantee sax. Boo seetloo da nga gis ñaari ñu bokk ndey ak baay sax wala ñu bokk kër, waaye seen kee féete ak Macky Sall, kee féete ak Ousmane Sonko rek yóbbu na leen ci benn kii bi boo xam ni ëpp na.
Waaw.
Pourtant ñaari ñi fekk da ngay gis ñaari ñoo xam ne bëggante wuñu woon, waaye buñ boole buñ bu leen buñ bokkee ànd ak Ousmane Sonko rek dañoo mel ne ñoo bokk ndey ak baay. Léegi division boobu nag di gën a xóot nii, tas gi ñu tas kii bi dana ko gën a yokk ak bii dal ci kaw Ousmane Sonko. Te man jàpp naa ni ñun suñu dëkk bi dëkk bu ndaw lañ yor, amaguñ doole, développé guñ. Bu ñuy gën a xàjjalikoo day gën a néewal doole dëkk bi. Parce que nit ñi ñun Sénégal bariwuñ, ay 17 millions d'habitants, loolu du dara par rapport ak yeneen dëkk yi. Bu nit ñi xàjjalikoo, ñee jëm fële, ñee jëm fële, ku nekk jàpp ne yow da nga réew mi la tax a jóg, ndax ñi ànd ak Macky Sall dañoo jàpp ne dañuy defar réew mi, ñi ànd ak Ousmane Sonko jàpp loolu. Léegi ku nekk mais koy ku ne féere fi nga féere. Man damaa bëggoon président de la république xam ne moom comme def na ñaari mandat, mandat am jeex na, def na li mënoon yépp nag, am na lu ci baax, am na ci lu ci baaxul, waaye am na lu mu def. Waaye nag daf am na ñëpp sax nee nañ am na bilan matériel, loolu ñu bëri d'accord nañ ci, mais opposition bi nangu nañ xëy na président def na fi dara ci wàllu matériel nii, waaye nag yaa ce qu'on appelle le bilan immatériel. Loolu mooy li nga xam ne kenn du ko teg ba dañ naan ma nga ne waaye doo ko gis.
Nga ne ma nga ne waaye doo ko gis.
Loolu nag.
Waaye ginnaaw moom wane na ni mën naa jàpp Sonko xat du damm wala xat lay damm du bari, wane na ni mën naa tëj Sonko, wane na ni mën naa tëj tas parti bi. Est-ce que kon jotut maam ñu jéem a jeex jàmm?
Léegi ak ñi naan bu Ousmane Sonko bokkul élection du fi amee, est-ce que loolu du tax moom mu mën a dàq élection yi fii ba nangam pour régler dëkk bi, bàyyiwaat Sonko ak yooyu?
Non, dàq élection sax yaakaaruma ko, ndax élection présidentielle kenn mësu ko dàq Sénégal.
Mais si jamono yu dëkk bu normal.
Waaw.
Si dëkk bu jàmm am.
Dëkk bu jàmm moom, mais jàmm ñun ñoo koy wut aussi.
Ñoo koy wut waaye.
Jàmm moom dañuy wax nag, maanaam daal ñun suñu dëkk yi fii, président suñu dëkk yi, président ni mu demee, lu mu bëgg rek mën na ko.
Lu mu bëgg rek mën na ko.
Bu damay wax léegi mi may toogee fii, ma ni président wu Sénégal ak président wu dëkku Afrique yi, dekkal nit rek lañ mënul.
Dekkal nit rek.
Dekkal nit kese lañ mënul, waaye mën nañ lépp.
Am na solo, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant, di sant Sanjoogu ak Soxaybu ak waa solution yëpp, ñu ngi leen di la sant bu baax.
Jërëjëf Moustapha Diop, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm waa Mouhalim ak di gërëm it groupe WhatsApp yi nekk Sénégal yëpp, di gërëm ñi nekk ci TikTok bi, waaye di gërëm ñi nekk ci YouTube bi, di gërëm groupe de presse yëpp, di ñaan jàmm ci réew mi. Ñun ñëpp nañ dox wutali jàmm, bu ko defee suñu njiitum réew jàppale ñu ci jàmm jooji mu daal di am, ñu ñaanal ñi ci kaso yi ñu génn demaat seen yitte. Jërëjëf Modou Diouf mi tax ngeen mënoon ñoo jàkkaarloo ak ñun. Jërë ngeen jëf, ba suba incha Allah.